Xamante ni voilà, en tout cas bu ñu ci eggee dina, j'allais pas dire bizarre, mais dina compliqué, jafe lijjanti, parce que de part et d'autre, ku ci nekk am na si sa responsabilité, ndax ñenn ñi ngi leen tuumaal l'appel à l'insurrection. Donc loolu aussi, fan nga koy dugal? Alors, mais bon, général Moussa Fall, gis nañ ni acharnement, je n'ai pas dit acharnement, mais coow li dafay topp, dafay ñëw ci moom depuis ba ñu ko dindee, indi keneen di benn gendarme haut gradé. Tey am ay naataango wala ay ndawam yu ko porte plainte, ay torture, ay menaces de mort, radié ñaari gendarme yi nga xamante ni ci kooram la ñu nekkoon. Tey ñu ne dañ koy porte plainte devant le procureur. Loolu na nga ko gisee?
Waaw, xam nga ñooñu wax ne dañ koy porter plainte devant le procureur, xaw ma dossier boobu. Man donc du ma wax lu ma xamul, mais dossier bi ma xam mooy bi nga njëkk a junj. Kii wax ni dañ ko torturer, muy Dramé la, je pense.
Daay Dramé.
Dafa bokk ci dossier yi nga xam ne par hasard mën naa ko tuddee noonu, depuis njàlbéen ma di ko suivre. Bu ma xoolaatee loolu, damay wax ni fayuñu naar bi xoromam, parce que Moussa Fall toog na, mu jot benn dossier bu ñu ko wax ni diw ak diw ak ñetti diw, ñetti nit dañu porter plainte contre sa agence sàngam. Moussa Fall laajte lan la, ñu ni ko dañ koy toppee 15 millions. Mu ni honneuru gendarmerie jar na lu ne, nañ ko sàng sutura, protéger la gendarmerie. Nan lañ koy defee? Na gendarmerie fay ñi mu yoreel, moom mi ñuy topp ñu yóbbu ko mission. Bu dellusee mission la ñu koy fay, gendarmerie téq ci 15 millions, fayeeku jàmm ni ñooyu. Donc instruction boobu la joxe woon. Ci diggante bi yeneen plainte ñëw ba mu romb 10 plainte, mënatu ko woon supporter, mu indi li mu indi ba ñu arrêté ko, condamné ko. Président Macky Sall gracier ko. Pour quelle raison? Wax dëgg Yàlla, xaw ma lan moo tax ñu gracier ko. Mais li ma jàpp mooy yéene ba Moussa Fall amoon moom mooy sàng ko sutura, protéger également l'honneur de la gendarmerie. Kon kooku ak nu àddina muntit wëri wëlbati ko, waroo wëlbatiku naan da nga koy poursuivre, parce que xam nga yéene bi mu amoon, xam na xam nga.
Tëj bi dafa jàpp ni général Moussa Fall moo nekk ci ginnaaw bi.
Mais xam nga nit ki nga jàpp ni nangam moo nekk sa ginnaaw. Moussa Fall, même yow bu la bu bëggoon tëj lu nit, te nit ka deful luñ ko tëjee, est-ce que Moussa Fall ko porté plainte? Du Moussa Fall ko porté plainte. 10 nit ak nangam ñoo porté plainte. Ku nekk wax, gis ngeen ko ci presse bi. Ku nekk wax ni lii laa séq ak moom, ñii ni xaalis laa ko jox, ñii ni terrain la ma diggoon, ñii ni kër la ma joxoon, ñii ni problème visa la. Te dama jàpp ni boo doonee ndaw buur, nga doon ki war a fexe ba ñu respecté yoon. Am na loo nga xam waroo fekkee fu ñu koy waxee, bañ di la ci tuumaal. Man mus naa am benn mbokk moo nga xam ni dafa am ci luñ ko tuddoon lu jaaduwul. Booba mu ngi servir Kaolack. Ma jóge fii dem Kaolack, yàgg na li ma lay wax ni de. Bi ma ñëwee, ma fekk kilifa ga ko yore woon à l'époque, muy Ousmane Diagne mii tey mu nekkoon procureur à l'époque. Bi ma ñëwee, ma ne seet waxtaane, booba xamante wuñu. Ma ne ko dama ñëw seet si la parce que dama am mbokk moo nga xam ni xaw ma nu mu demee, waaye moo tooñ. Mu ree ni ma xamoo nu mu demee nga ni moo tooñ. Ma ne ko waaw, parce que ndawul buur lii ñuy tere, bu ñu la ca fekkee bañ naan yow ak du yow rek yaa tooñ. Mu ni ma position très sage. Kon ndawul buur dafa lu nga xam waruñu la ci fekk. Buñ la ci fekkee bañ naan yaa def ak defoo rek, tooñ nga. Kon général Moussa Fall, parce que xam nga waa ji nee na dañ ko torturer section de recherche. Waa ki nekkoon haut commandant de la gendarmerie kañu torturer, même bu doon torture am na section de recherche, moom lu ci yoonam? Tey yow boo génnoon fii ci mbedd mi, benn policier kar la, dóor la, koy porter plainte? Du policier bi. C'est aussi simple que ça. Donc boo fi bàyyee policier bi dem porter DGPN, directeur général de la police nationale, xanaa da nga am ak moom problème moo tax. Waaye ki la dóor, nga xam ne kii moo la dóor, xanaa moom nga war a porter plainte. Maintenant boo ko porter plainte, enquête bi dem ba ñu gis ni DGPN boobu moo jox instruction, par exemple directeur de la sécurité publique ki jox instruction le commissaire de Dakar, mu wàcc si ba ëgg si ca bu boobaa ñooñ ñu mën leen poursuivre. Mais tant que egg foofu mënoo leen tudd. Donc encore une fois, Moussa Fall, et li ma lay wax ni l'histoire le retiendra. Tey bu ñu fi toogee di wax état.
Daf ci jouer un rôle extrêmement important.
Ah bon?
Dafay am jamono yoo nga xam ne nag yenn vérité yi neexu la wax, parce que boo koy wax, dañuy jàpp ne da nga faral kii wala da nga faral kële. Mais c'est un véritable soldat. Man mus naa ko jox benn yóbbante pour le président Macky Sall, parce que boobu dama woo président, jotuma ko, ma jot ko moom. Et puis dafa am benn particularité boo nga xam koo laaj ku ko xam na la ko wax, ku ko woo téléphone jot ko, mu nekk général ak mu nekk colonel rek ak tey jii ñoo ci yem. Su ma la joxoon numéro am léegi, boo ko woo bu la allo, bien que xamu la. Ma woo ko di ko général, mu ne wuy, ma ni ko man dama soxla woon président, munu ma ko jot, ma bëggoon la yóbbante. Mu ne ma ah, yóbbante bi lan na? Ma wax ko ko, ma wax ko mu la: monsieur le ministre, li nga wax nii c'est un problème politique. Moi je suis un soldat, nous sommes des hommes d'honneur, du ñu fen, du ñu wor, du ñu dugg ci lu ñu xamul. Donc très honnêtement, malgré le respect que je vous dois, dama lay ñaan rek soo ko mënoon a fexe ba gis président wala nga woo son directeur cabinet yóbbante ko. Donc histoire dañ koy bind. Mais comme li ma la wax, nit day tollu jamono boo nga xam ni yenn yi bëri du neex a wax, parce que boo ko waxee ñu defee da ngay faral nit wala da ngay, alors que amuñu lu ñuy faral, amuñu lu ñu
Mais wutal ko lay, est-ce que dina yomb, d'autant plus que Didier Badji ak Fulbert Sambou di ay ndaw yi réew mi, di servir, di nekkoon di servir réew mi, ñu wax ni dañu ñàkk seen bakkan ci condition yoo xamante ni ba nii leerul ci gëti Sénégalais yi. Kenn ki gendarme la, moom du jàpp da ci am responsable, dina ci am responsabilité en quelque sorte ndax ndawam la. Mais loolu aussi bu ñu ko bëggee jàpp ni général Moussa Fall ak torture yi ñuy jàppoon ñu bari, ku nekk di génn dañ ma torturer nangam, dañ ma torturer gendarme la nangam, loolu aussi ci ayam, est-ce que wutal ko lay dina yomb?
Mais man layalu ma kenn, layalu ma kenn, damay wax li ma fekkee, li ma xam. Maintenant deux choses rek moo mën a am. Ñu ni loi d'amnistie bi amatul, ñëpp ñu teg leen sur le même pied. Ña ne woon kaso dellu kase, ña amul liberté provisoire nekk liberté provisoire. Ñu jël dossier bi bàyyi ko magistrat yi, ñu def enquête, ñu àtte ñëpp.
Ñaata ñëpp. Mais disparition ñaari soldats yi, ñenn ñi jàpp nañ bokkul ci loi d'amnistie, même bu dee Ibrahima Ismaïla Madior Fall juumoon na après génn jéggalu.
Ou bien Non, xamuma ndax ci la bokk wala déet. Bu dee ni bokk ci, je dis bien, je vais être très clair. Bu dee ne loolu bokkul ci loi d'amnistie bi. Mais li ma jàpp mooy, enfin je ne sais pas, du ma jéem a théoriser. Bu dee ni ci la bokk, xëy na bu dee bokk ci. Mais on n'a qu'à poursuivre l'enquête. Enquête boobu dina wax ku nekk li nga def ak li nga deful. Bu dee ci la bokk nag, ñu xam ni ci la bokk. Mais li am solo tey mooy ñooñu fi jógee. D'abord may ñaan Yàlla na Yàlla yërëm te yeexe ñu. Ma gëm ni aussi ay nit la ñu ñuy nekkoon ci service su peuple sénégalais, nekk ay agent de l'État du Sénégal, ba li leen dal dal leen. Kon ñun ñu amee leen respect, amee leen yërmande, amee seen waajur yërmande. Di ñaan également état bi, xëy na bakkan kenn mënu koo fay, mais ñu dàmp au moins seen waajur loo nga xam ni ak seen njaboot ñoom lañu fañ leen waroon a mën a féete, xëy na muy néew ko bëri ñii danañ leen fa féete. Je pense que état bi loolu la leen desel.
Leeral Gënu ko leeral mbir mi naka la demee.
Non, déggoo li ma la wax, déggoo, dama ne la.
Loolu gënul ndàmp bi.
Déggoo, non, gënu ko sax. Gënu ko parce que leeral bi moralement dina la soulager, mais foofa lay yem. Gënu ko, mais dama ni bii dàqul bee. Déggoo li ma wax, dama ne bu dee ni ci amnistie bi daf ko ëmbaale, xayrun. Bu dee ni ëmbaale wu ko, nañ poursuivre enquête bi ba mu jeex. Ñu xam ku def ak ku deful. Ku def, ñu xam ni yaa def, ñu teg la ci yoon. Ku deful, macha Allah, ñu setal sa der. Mais bu loolu jàllee laa wax ni seeni waajur dafa am lu ñu mérité. Parce que ñii dañu nekkoon ay ndaw, nekk au service de l'État du Sénégal. Xamuma lu ñu leen di reprocher ba mbir mi egg fi. Mais ñun liñ ci xam en tant que sénégalais mooy ay agent de l'État la ñu. Génn nañu àdduna ci condition nga wax nga ko léegi, kenn xamul lan la. Ay ndaw la ñu woon. Kon état bi war na wuutu leen ci seen ay waajur, dàmp leen, taxawu leen. Bu dee am nañ ay doom, état bi jël leen en charge. Buñ tollee ci jàng, état bi fayal leen jàng. Buñ tollee ci liggéey, état bi wutee leen liggéey. Bu dee ñu ngi fekk ay soxna ak ndey ak baay, état bi également non seulement indemniser leen, mais wut loo nga xam ne dana leen ko jox régulièrement, mu mel ni ñoom tey dañu liggéey ba à la retraite ñu leen fay seen retraite. Donc vraiment jàpp naa ne mérité nañu loolu.
Mais xëy na bokkul woon ci sujet bi, mais foog ñu brosse ko balaa ñoo jàll ci yeneen ponk yi, muy communiqué bi nga xamante ni Alioune Sall daan na koy génne, moom yor wàllu communication. Liste presse bi ñu reconnaître ci fan yi di ñëw de façon définitive, dinañ ko teg. Segg bi ak ni mu demee ba nii nga xamante ni moom may Maïmouna Ndour nee na dafay jël mbir mu yóbbu ko à l'échelle internationale, maanaam xeex bi du koy porter.